Jërëjëf Diop, ñu ngi lay sant di la fay. Jërëjëf Diop, ñu ngi lay fay.
Alassane, Yàlla dogal ñu ni Alassane bokkoon na ci ñu sampoon seen dënd doon laajaat Jandeer. Tey Yàlla dogal ñu joxaat la ko ci ndam lu yaatu yoo xam ne sax dañ naan daanaka moo gën a yaatu yi fi nekkoon. Première réaction Alassane, lan la yëg ci loolu?
Waaw, jërëjëf. Li ñuy jëkk a wax rek mooy di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyu tundu Jandeer gépp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Li ñu yëg ci loolu daal mooy victoire bi dañoo delloo ci Yàlla. Li ma gën a yëg moom loolu ci la bokk, xam ni daal Yàlla moom mooy Yàlla rek. Li ma ci gën a neex nag mooy Yàlla mi nga xam ne dafa maa xiir si ma wóolu ko ba pare doyloo ko. Ci loolu li ma gën a neex ci la bokk, parce que bari na ñuy wut ñoo xamante ni bii bu ñuy wut bëgg gi dina leen tàggaleeg seen sago ba sax ñu def ci loo xam ni mën nañu ni wut mënu la ñàkk. Kuy wut it foog nga jóg ne ci yoon wi la koy may, waaye am na foo xamante ni bu la fa Yàlla yóbbuwul nga yegg fa, war nga koo sant, ndax Yàlla kenn du ko jaxaseeg dara. Li nga war a def soo ko defee, yow nit ki boo paree nag la Yàlla war a def da nga koy bàyyeeg Yàlla. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni bii Yàlla bi ma ci xiir ba ma nekk foofu daal sant naa ko. Bi ci des nag mooy ngay wut ci sa biiru mbokk, say moroom li ut ci sa biiru mbokk, waaye la ëpp sa mbokk ya ànd ak yow. Loolu nag di nga yëg mbégte, waaye itam boo dee as gor di nga tiit, parce que nag ñëpp jël seeni yaakaar ginnaaw Yàlla ci defar li ci ëpp si nit ñi, ñun yaa ñu si doy. Loolu mën naa nekk mbégte, waaye képp ku bëgg delloo nit ñi njukkalit war naa doon tiitaange ci yow. Kon daal yëg naa ci bànneex, yëg naa ci it tiitaange ci loolu, comme noonu ma la ko waxee.
Waaw Alassane, mbir mi xaw a mel ni lu yomb ci ñun, ndax li tax ñu yaakaar dafa yomb mooy ci discours Alassane bi ñu daan dégg Alassane ni am naa yaakaar te jàpp naa ne ab sampala ak yu mel noonu. Ci lan la Alassane teg loolu?
Waaw, man de ñi ma àndaloon am na si ñu toog fii, dama leen wax ne leen dem leen ngeen tëdd te nelaw, ndam li yéen la ko Yàlla jox bu soobee Yàlla. Xam nga man amu baatin mbaa boog yëgguma ko, waaye comme Yàlla du wax di dellu ginnaaw ci li mu waxoon, te lu mu wax dëgg la, foofu rek laa ko teg. Moom dafa wax ni dama bind àdduna, tàllal suuf si, def fi ay nit ak rab ak i garab. Nit ñi nag ñooy ñi ma gënal ci kaw suuf. Mu ni man Yàlla nag du ma wàcc di wax ak ñoom, mbaa boog ci Alxuraan laay wax ak ñoom, mbaa ma yónnee ci ñoom. Waaye wax na ni nag képp ku ma fi indi nga nekkal fi nit ñi nga xam ni ñoom laa am, yërëm leen, man Yàlla ma bala fi ba pare jàppale la. Waaw, foofu rek laa ko teg. Ma léegi nag man léegi ma jël sama xol, man xam ni loolu Yàlla wax, man xam naa ni mu ngi si man, maanaam man la fi Yàlla teg, maanaam ma am yéene lépp lu ma am jox leen ko, te lu ñu am ma bàyyi ko ak ñoom. Ñaan Yàlla it mu kartanal ma, te kartanal na ma, mooy jox la li ëpp si nit ñi. Bu la joxee kartan googu nag nga bañ cee lore, waaye yoon may na la nag nga fegu si sa kartan ba kenn du la lor. Waaye soo gisee it ku ñu bëgg a lor, boo ko mënee dimbali nga dimbali ko. Foofu loolu lan si xol bi nag ba tax nag mu sukkandiku foofu ni Yàlla dina ma fi.
Ah, benn jamono amul woon benn jamono boo xam ne yëg nga pression que ni mbir mi kat dina xaw a doy waar, wala ñi may xëccool dinañu am ndam sama kaw? Benn jamono amoo benn yëg boo yëg tiitaange?
Ma ni Yàlla day booy wax moo la gën a xam sa bopp, waaye Yàlla mi ñu tiim ak yonent bi xam na ni jàpp naa ni si li Yàlla di wane suñu watee dama leen di gañ. Waaw, ndax pression ba mu ngay wax Xam nga man suuru wat bi dem naa tool.
Dem nga tool, waaw, parce que man xaar naa la ba sonn pour ñu war a jël.
Boobu maa ngi tool. Maanaam bi ñu nee suba la élection yi, tool laa yendu. Xam nga kon man calculé wu ma, parce que booba calculé wees na. Man li ma waroon a def, def naa ko, mooy dem campagne yi, wax ak nit ñi li ne si man, li ma nar ma wax leen ko. Waaw, ba ñu ni suba la, loolu nag ku si des?
Yàlla ak nit ñi.
Waaw, léegi nag da ngay bàyyi Yàlla palaasam. Booba falu moo si des, te man manuma fal sama bopp, Yàlla mooy fale. Kon dama koy bàyyi ak moom. Su ma waree liggéey nag, ma dem liggéey. Bi wate jotee ma ñëw wate. Kon nga xam ni man benn pression tegugul woon sama kaw. Su tegu woon sama kaw, du ma tala dem tool. Damay toog def ay débat déeb, di sangooy saafaraak di lu ne ma dugg si. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba laa lay waatal, Rasulullahi mi sama wasila laa lay waatal, Yàlla mu ngi may dégg. Ba ñu nee ñu ngi dugg campagne ak la ko jiitu, musuma tàllal sama loxo bi laal si safara, musuma dem si sëriñ ni nga defal ma nangam, musuma takk téere, te maa ngi gañe. Kon nga xam ni wóolu Yàlla rek.
Secret bi, secret gañe bi lan la?
Waaw, secret gañe bi mooy xol bi. Waaw, boo bëggee gañe da ngay yéene ñëpp jàmm, bul jéem ci kenn dara. Gaa yi gis nga Yàlla, booy jéem ci sa morom muy jéem ci yow, xam nga muy def, day bankaay loxoom. Waaw, ku man sa morom du ma. Xam nga man sama kër fii fekk naa fi ay téere ak ay këriñ yu ñu bind ak façon bu nekk fekk naa ko fi. Mais bu ma fi fekk nag, maa koy dajaleel sama bopp ak samay loxo, seet fu sell ma tegal ko fa borom, ni ko yow mi ko fi indiwoon, boo ñëwee jël ko.
Ñooy jëlaat ko.
Noonu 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 laa def ba gañe. Waaw, ñoom nag, ah, man lu ne gis naa ko, waaye man yooyu du ma si dugg. Waaw, yëfi Yàlla du ma si dugg. Waaw, man yëfi Yàlla rek laa yor. Bi si des nag, dama am ngërëmal wayjur. Moo tax xale bu ànd ak man, li ma lay jëkk a wax, boo fonkul say waajur, li ma lay ñaan rek nga abal ma. Waaw, ndax da nga may sonal te du ma la mën a yóbbu. Waaw, nañu fonk waajur yi. Gone bu ma jëkk recevoir bala nga tàggoog man, bu ma la jëkku la wax loolu, booy dem dinaa la ko yóbbante. Fonk lañu fonk la lu waay di wut te fonkoo say waajur, da nga ko seen mais doo yegg. Kon
Est-ce que du genre wax yi moo tax, genre wax yi ngay wax moo tax si biir campagne bi des fois ñu dégg sax yenn candidats yi ni Oustaz Alassane Ndoye, ñii naa sëriñ bi? Lu waral changement kàddu yooyu Alassane indiwaat, mel ni maanaam dañoo gis maanaam oustaz comme ni ko gars yi di waxee? Waaw.
Waaw, xam nga gaañ yi dañuy topp politique ba fàtte Yàlla, te Yàlla kenn du ko fàtte. Waaw, dañuy topp politique bi ba fàtte Yàlla. Man bu ma demee si biir géewu meeting, dinaa wax si pour lu ma fal, waaye dinaa wax nit ñi lu leen delloo si Yàlla. Xam nga dama wax ni doom li sama doomu lu yaay, xoolal lumière bi ñu tiim nii, xam nga fu ñu ko daan seen? Làmp ngor muy def leer xet nuy taxaw si ginnaaw kër gi di ko séen. Waaw, tey nga bës bouton mu tiim la, doo wax alhamdulilah. Waaw, ma wax ni man fekke naa fii, boo déggee taalaale dawlin ci dëj la, jigéen ñi ku ñu leen kaay togg nga mer, parce que xooñ ji mooy tax. Xam nga booba ceeb jafe na. Soo demee ci dëj bi ba ñëw, ngay tibb ay kol-kol di teg ci loxo xale yi. Suñu xel noonu doo nangoo raxasu, boo dajee ak sa morom naan ko fóonal. Waaw, léegi sunu yàpp am, doo sant Yàlla. Mag ñi bu ñu daan tukki, lu ñu daan di awloo benn mbubb. Léegi ku boo ubbee sa gaal, mbubb garaam bu nekk ak dàllam, doo sant Yàlla. Waaw, loolu baaxul di fàttali nit ñi. Bu fekkee loolu mooy stade, man du ma si jóg. Ah, loolu de la, man damay delloo nit ñi si Yàlla rek. Lu ma politique politique nag, dinaa xam ni li si man war naa koo wax di si delloo nit ñi Yàlla. Waaw, ku wax, kuy wax leneen nag yaa xam. Waaw, kuy wax leneen yaa xam.
Kii seetaan Soleil Média, monsieur le maire Alassane Ndoye moom mooy suñu gan. Ñu war a waxtaane ak moom nag ci ndam lu yaatu lu ko Yàlla may. Alassane nag, ñu ñëw ci leneen loo xamante ni sax daanaka fi la ñuy jeexale. Alassane war a andi équipe bu bees, ndax gis nañu si campagne yi mu ànd ci ak équipe bu bees lañ mën a wax. Ñaari mandat yi passé, Amadou Mame Diop nekkul woon sa ginnaaw, Ablaye Dia nekkul woon sa ginnaaw, Aliou Kandji nekkul woon sa ginnaaw. Jamono ji nag ñoom ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Kon ndax am nañu yaakaar Jandeer bu bees, wala boog lan la ñu war a mën a xaar ci mandat bii nii?
Waaw, jërëjëf. Xam nga loolu mooy li may wax rek.
Ni man su fekkoon ne bii sax Yàlla dafa dogal ma silmaxa, ñooñu bu ñu toppee suma ginnaaw, su may daw, su may dox damay daw, parce que xam naa ni du ma daanu si kàmb, parce que ñooñu ñëpp ku ñu topp si ginnaaw du yori bët te yéene la jàmm. Boo yori lu bët jiitu di daw sax, boo bëggee dal si pax ñu téye la. Kon ñooñu képp dafa doy équipe bu liggéey Jandeer. Waaw, loolu ñooñu ñëpp ak ku ne xam-xam bi nga yor ak man tuuti nag expérience bi ma am ci gérer collectivité, parce que nag soo xamul woon dara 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 ba ñu jox la collectivité nga def si 12 at, au moins nga xam si dara. Tama nag tama di doxkat nag. Waaw, moo tax bu ñu nee Alassane jàngul, ma ne ah waaw, jàng day baax na, licence nag baax na, waaye chance ko gën. Waaw, moom Yàlla dimbali na ma, am naa chance. Yàlla dimbali na ma it, sama métier barkeel na. Xam nga chauffeur bu doon dawal oto, bu ñu demee ba ni sax ñi nga doon dawal ndool yëpp li si ëpp yaa leen yilif, ba boo leen ne soo bu leen xëy du ñu xëy. Mais sama doomu nijaay, loolu képp doy na ndam, loolu képp doy na cër, bu si yemoon képp doy na cër. Waaw, bu ñu demee ba naan Alassane Ndoye maire, Alassane Ndoye député, te yooyu yëpp nag du benn poste boo xamante ni bii dañ ma ko nommé, yëpp dañu ma élire. Ba sama salle bi nag boo duggoon nga gis fi diplôme boo xam ni doy na diplôme, parce que xam nga ni mos su ma demee ba mag Abdou Diouf di ma décorer, di ma jox ordre de mérite de Lion, ah bari nañ jàng joxu leen ko. Ba léegi nii xam nga yooyu yëpp ay avantage la yoo xamante ni bii ñu bari amuñu ko. Kon nag licence baax na, waaye chance it baax na.
Léegi Alassane, est-ce que Alassane jàppul ne fi mu toll nii ne Jandeer sas nañ ko? Ndax li tax ma jàpp ne dañ laa sas mooy def nga 12 at. Ñii nee nañu Alassane wax na ko ci biir campagne am, jeeg bu ayalaa 3 fan laa war a def, ñaari jàll na. Te jàpp nga ne ñaari neex na ndax moo tax nit ñi delloo la. Waaye Alassane, lan nga yaakaar ne moo doxul ci ñaar yi te jàpp nga ne ñetteel bii ne dina ci dox?
Waaw, xam nga gaa ñi dinañu def sax programme pour bëgg a falu. Programme nag man sax mosuma fal, ndax man du ma def programme boo xam ne du ma ko mën a réaliser. Moo tax programme dina la fal premier mandat, deuxième mandat mu folli la. Programme dina ko def, parce que soo waxee nit ñi loo mënu la def, bés boo ko waree exécuter doo ko mën, te dañu naa yaa fi defoon nangam. Moo tax programme loo bëgg bëgg falu, na nga wax programme bu mën a nekk. Parce que danaa dégg ci ñenn ñi nga xam ni ñoom laa doon jonganteel, li Jandeer gën a bëgg muy ndox ak suuf, parce que li ëpp ci Jandeer seen culture bay la ak chauffeur. Waaw, mais bu fekkente ni bi xam nga nit ñi li ñu soxla ba tax nga digg ci loo mënul, bés bu ñu la ko joxee it dañu naan moo fi waxoon nangam. Xam nga boo nee dinaa gas ñetti forage, ñeenti forage, te forage budget Jandeer benn man la gas benn forage, xam nga kon yaa ngi digg loo xamante ni bi xëy na bëgg falu la, waaye man mi yeggu sax. Ñu nag dañoo ñaan Yàlla ci équipe bu bees bi, loolu nga xam ne am na candidat yu ko doon wax te xam nañ ni budget Jandeer mënu ko, ñu jéem a tëggaat budget bi, jéem a xoolaat fan la ñu ko mën a jëlee, ba loolu nga xam ne sax ñoom wax nañu ko, ñun ñu jéem ko réaliser. Waaye bi si ëpp solo itam mooy marché hebdomadaire bi nga xam ne ni Jandeer gépp soxla na ko, nga xam ne ay coono ñàkk koo am mu ngi indi ay coono, ndax bayee ko fii yóbbu ko Noto mbaa nga yóbbu ko Tëngéej wala Castor, wala vraiment bay ko ba pare jaay ko fii, dara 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 gënu ko di projet bi. Si des itam mooy ñun ñu ngi essayer ut ay partenaires ba nga xamante ni bi li ñuy bay danañ ko mën a jaay bitim réew, parce que mbay mi yomb na, waaye fu ñu ko jaayee moo gën a jafe. Te chambre froide yi ñuy wax ci jamono bi ñu toll nii, bu fi amoon te yow état defar ko di ko luyee, mbaa boog privé defar ko di ko luyee, soo si bayee sa soble ba mu ñor nga denc ko si fay chambre de froide bi ba mooy boo ko jaayee doo am dara. Waaw, te état gëw ma ni dina ko defar maye ko, privé it bu ko defee xam nga ni du ko maye. Kon nañu fexe ay partenaires yoo xam ni su li ñuy bay bu nu paree xam nañ fi ñu ko jëmee, parce que kuy tukki da ngaa war a xam fi nga jëm. Man dem naa Chine trois fois, dem naa ko Chine, gis naa baykat ya fa nekk. Sooy bay nii jaxute da nga xam ni boo amee tant de tonnes da nga am tant si xaalis, ndax da nga xam ni kilo jaxute bu ñoree nangam nga koy jaayee. Waaye fii da ngay bay, mais bu li ngay bay xamoo bu ñoree loo koy jaayee.
Da ngay gis saako suuf yi mu toll nii léeg-léeg day dem 35 000, saako jox nawet di dem 35 000, mais day dem ba di jar 100 mbaag boog nga koy jaay may borom nag yi. Léegi nag dañuy fexe, dañuy ñaan Yàlla uti ay partenaires yoo xam ni ñoom li nga xamante ni bii amuñu ko te ñun ñu am ko, ñuy fexe ñoom bu ñu ko bayatee ñu mën koo jël. Waaw, loolu état bi dañ koy woo mu jàppale si collectivités yi, parce que collectivités yi dëgg la am nañu ay relation, mais leex-leex da ngay àgg si foo xamante ni bi nag ah fokk état dugal si loxoom. Waaw, kon nag ñu ngi wax état moom bu muy xool nit ñi àndul ak moom, ñëpp moo leen jaboote, te mënu la fexe ba ñëpp ànd ak moom, mënul nekk. Lu Sëñ Tuubaa amul, El Hadj Malick amu ko, Limaamu Laay amu ko, Bou Kounta amu ko, Macky Sall mënu ko am. Wax naa ko ni naa ko mënoo fexe ba ñëpp ànd ak yow. Li ëpp nag bu ñu ànd ak yow ba tax nga falu, li ñu si la si des bàyyi ko gaay yi. Waaw, kon daal ñun
Sécurité bi doon dégg, ndax yaa yéen a ngi si taxaw wala déet? Ndax dañ dégg ñu ne sécurité yu mel noonu.
Waaw, Sécurité bi moom defe naa ni am na si ñoo xam ne sax dégg naa ñuy mel ni gars yi naan, dégg naa benn politicien mu naan dañoo sàcc programme am. Waaw, surtout du ma ko tuddee sax turam, waaye dégg naa ko mu naan diw dafa sàcc sama programme. Ah waaw, mais programme boo ko amee nag teg ko si suuf te sàmmoo ko, ku ko soxla da koy jël. Waaw, du dëgg. Mais problème sécurité bi defe naa soo laajee oustaz Ablaye Diop, yaakaar naa keroog bi nga xamante ni colonel bi gendarmerie ñëw na fii pour ñu war a xool fi ñu def gendarmerie bi. Ah, defe naa loolu du lu ñu naan waa ji moo wax nangam te loolu amul. Xanaa kay li si des pour ñu àggale procédure bi rek pour commencer ko. Waaw, loolu rek la. Waaw, mais gendarmerie bi moom général bi moo ni nangul nañ la, may nañ la poste gendarmerie. Fan la ñu ko war a def? Barab sàngam bi la ñu koy def. Li des nag mooy mu indi plan yi, ñu di wax ak def kii yi ni mu tetti réglage yi rek, ñu commencé ko moo des. Bi si des itam def nañu demande pour benn poste sapeur, parce que dañoo xool fii ba Tëngéej sax laay wax, Tëngéej ba Mboro amul poste sapeur. Xam nga loolu c'est grave. Waaw, te loolu ku ñu ko wax, ku ñu bi ma leen ko waxee nangu nañu. Waaw, boo dee xool sax dafa xaw mel ni moo gën a obligé gendarmerie bi. Sécurité baax na, waaye loolu yëpp ci sécurité la bokk. Waaw, mais Tëngéej ba Mboro amul poste kii, loolu c'est grave. Te loolu yaakaar naa ni ñu nangulee poste gendarmerie bi, noonu la ñuy nangulee poste sapeur bi. Yooyu daal projet yu am solo yoo xam ni mar taxawal nañu ko. Li ci des nag mooy ci wàllu éducation bi. Éducation moom bëgg nañ ci taxaw bu baax a baax, gën cee taxaw, parce que xale yi saturé nañ ci école yi, toogin wi jekkul, mooy itam déplacement yi amul. Yooyu yëpp it ay programme la yoo xam ne ñaan nañu Yàlla.
Ak wàllu culture bi.
Waaw.
Culture bi aussi ñu la doon dégg ngay wax bi ñu demee si Njar seen festival yi, nga ne bëgg nañoo ut salle boo xam ne.
Mu ngoog. Waaw, foofu sax am na benn politicien boo xamante ne bii bu ñu wax Sall Mbaye la, wax na ko fa. Waaye bi mu ko waxee man dama ko ref, parce que man waxuma ko man, waaye moom wax na ko, te loolu mu wax day dëgg, parce que vraiment festival boobu fa ñu ko doon defee du palaasam. Parce que man soxoruma, man soo waxee loo xam ne xam naa ni li nga wax dëgg la, dama say ànd ak yow. Moo tax loolu Sall Mbaye wax ni moom su gañe woon dana leen fexe utal place boo xamante ni mooy gën a moderne ni mu mel ni ñun loolu ànd nañ ci te bàyyi nañ ko xel nag bu soobee Yàlla.
Macha Allah, yéen a ngi koy bàyyi xel. Kon maire, am na loo doon jàng ci candidat yi ñi nga doon jongante, am na loo jàng si ñoom?
Waaye li ma jàng si ñoom nag mooy xam naa ni ay xale lañu, waaye des na ñoom man politique. Xam nga man du Jandeer rek laa defee politique. Man def naa politique 12 at Dakar, door a ñëw Jandeer def fi politique. Waaw, maa ngi woon jàmm gën ci Sicap Mbao, booba maa ngi si ànd ak Daba Si bi. Waaw, jabaru Soogi Konaté moom laa àndaloon di def politique, muy maire yu jàmm gën Sicap Mbao. Waaye dama faa def ak moom 12 at. Bu daan génn sax nga xamante ne bii day dem foo xam ni wóoluwu ko, man la daan jël comme sécurité. Loolu moom dama say yàgg. Alassane Ndoye même bourse du travail man la ñu jëloon comme sécurité. Maa ngi wax ñëpp di dégg, man la ñu jëloon pour bu jaasik ak yet génnee ñu ne Alassane Ndoye mooy sécurité bourse bi. Kon man yaakaar naa ni noonu ma doon doxe sax, te ku ma dégg si syndicat bi, man syndicat bi ñi ma àndaloon ñenn ñi dee nañ ci. Alassane Ndoye bu ñëwee fi dinañ jël bekkanam fu ne dégg naa ko, waaye fu ma ko dégg nag dama yaakaar ni asamaan set ba ma dem fa. Moo tax Jandeer nag sax Alassane Ndoye xamuñu Alassane Ndoye lool, parce que xadar bi mu amee bëgguma ko wane fi ma dëkk. Waaye léeg-léeg na ma dem sax ba bëgg a saaraan. Waaw, am na lu ma si wane temps yële. Waaw, mais ñoo ngi koy jéggalu. Waaw.
Ñu ngi koy jéggalu, waaw.
Kon daal jàng nga ci ñoom daal que ni dese nañoo mën politique.
Waaw, jàng naa si ni.
Léegi boo amoon conseil yu leen jox, ñoom ñëpp ñu bokk ko, lan lay doon?
Conseil yi ma leen di jox rek mooy.
Gannaaw avant loolu sax, est-ce que ñoom am na ñu la si woo félicité la wala ñu ñëw ci?
Waaw, fi may wax ak yow nii daal, suma rakk Modou Lamine Dieng ñëw na fi ci kër gi, fekkuma fi nag, boobu dama dem tool. Waaw, mais nee nañ ma Lamine ñëw na fi, kon mel na ni fekk na ma fi, ndax nit bu ñëwee sa kër fekk la fi, moom mel na ni fekk na la fi. Loolu maa ngi ko ci remercier parce que xam ni moom suma rakk la. Bon, politique moo bindoo nit, moo defee ni xew rek, waaye man de mosuma ko wax dara lu bon, parce que xam naa ni noo bokk, te lu ma ko wax sama bopp laa ko wax. Mais daal li ma doon wax daal mooy politique am na téere. Waaw, am na téere. Waaw, politique am na téere, te xam naa ni ni ma leen gisee miinuñu ko lool. Waaw, miinuñu ko lool. Te itam gëmuma ni itam ba léegi nii am nañu intention pour ut si sëriñ. Waaw, parce que xëj na gis nañu Alassane Ndoye, dégg naa si ñu ni Alassane Ndoye dafa xuusoon jàll, mais ñun dañuy xuus jàll. Mais dëgg la, parce que bu dex bu ndox mi matee 2 mètres, boo matul 2 mètres, boo si duggee da ngay lab. Waaw, moo tax loo bëgg a doon sëriñam, foog nga doon taalibeem. Waaw, moo tax su ma sañoon nii Aliou Kandji def, Amadou Mame Diop def ko, sëñ Ablaye Dia def ko, Moussa Sow ñëw def ko, kii ñu su ma sañoon daal ñu def noonu, ñu ñëw doon équipe boo xamante ni bi boroomi xam-xam ngi si. Maimouna Ndiaye gis nga ko. Kon man xam nga ni ñi ma àndal ñëpp ay cadre lañu. Waaw, man dama leen waxoon ni leen waaw, man cadre yi ma àndal ak personnalité yi ñu doon, waaw, man bu ngeen di defi campagne, man lu ma wuti teema leen a bàyyi gars yi rek, parce que man bu ma si àndee day ëpp. Nañ ma bàyyi ma dem tool yi te yéen ngeen dem defi campagne, mais nanguwuñu. Waaw, mais jàpp naa ne daal ñooñu bu ñu ñëwoon rancé wu, nu ànd indi programme yëpp jaxase ko, ñu tànn benn meilleur si ñun. Su Alassane demee, xam nga Alassane moom ku ne xam na ni moom mu ngi si fin de carrière am ko, moom bu ko waxul it moom moo koy préparer boppam, parce que nit nag dafay toll boo xamante ne bii da nga bëgg a dem sax mais du mën dem. Mais comme Yàlla dogal na du ma naan ndox mu sedd, du ma lekk jimbo, moo waral xëj na ma dëgër ba léegi nii ak tool yi may dem. Waaw, te comme xel mi demagul, loolu moo waral rek may ñag-ñagi, mais sama classe gi yëpp mënatuñu li may def, mënatuñu ko. Mais nañu comme bàyyi naa jimbo bi, bàyyi ndox mu sedd bi, tey dem ci naaj bi, man naa moom ma tax a dëgër ba léegi nii te xel mi demagul. Mais bëgg naa daal vraiment ñëpp ñëw, ñu ànd liggéey, ñu xool ki ñu ko war a teg ci loxoom, ñu teg ko si, ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko. Comme liggéey Jandeer moo ñu ñor, ma ñëw jàpp si ba keraa may mënatuma dem, ma ñaanal leen ñu dem.
Adversaire yi ñoom yaa ngi tàllal loxo wala ñoom tey noo bëgg a def ak ñoom?
Non, ñoom foog ma tàllal leen loxo, parce que lu tax foog ma tàllal leen loxo, daf ci am ñoo xam ne li ñu man manuma ko, te équipe loolu la jëriñ. Mais man am naa lu ma man, ñu lu ñu manul. Mais su fekkente ni bii nag léegi dañu bëgg a defar Jandeer, te ñoom it defar Jandeer rek moo leen ñor, non bu ñu ma bàyyi man ma dem, dañoo war a ñëw joindre ma, man it ma tàllal leen loxo, ñu daje, ku ne indi sa xam-xam, ñu defar mu Jandeer, ñu defar Jandeer. Même bu ko si falawul di nga si am Yàlla. Man loolu laa leen di wax. Waaw, vraiment man su ma sañoon.
Naa ni bala naa la jox kàddu nga sant waa Jandeer, sant àdduna bi yëpp incha allah. Di wax nit ñi rek Alassane Ndoye moom mooy suñu gan, moom la fi Yàlla tegaat mu ñetteelu mandat. Ñu koy ñaanal nag, Yàlla na Yàlla may ka ndam ci li ko Yàlla teg. Bu fi keneen nekkoon noonu lañ ko koy ñaanale. Alassane, léegi Jandeer a ngoog, àdduna ngoog. Dañ lay bàyyi rek, lan nga leen di wax ñu tàggoo ko.
Waaw, man daal li ma jëkk di wax daal mooy yow di la ñaanal, ndax da ngay mbokk, ndax sa waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen ñoo bokk baay. Waaw, moo tax képp ku sant Diop, même bu ma la xamul, du ma la sàllalu, nijaay laa lay wax. Waaw, man du ma sàllalu ku sant Diop. Waaw, bu ko defee nag ma ñaanal leen ñoom ñooñu di sama nijaay, di sama rakk yaay, ñenn ñi di sama magi baay, sama yaay, bareetuñu fi sax, waaye ñu ñaanal leen jàmm, di ko ñaanal nag dëkk bi ma dëkk, waaye maa ngi koy ñaanal tund Jandeer gépp. Waaw, ndax dëkk bi ma dëkk xëj na sax lebalu ma leen dara, waaye ñoom amel naa leen bor, parce que liñ ma lebal fayu ma leen ko, waaye am naa yéene fay leen ko. Li may wax nag di wax rek ni politiciens yi daal Ñun ñëpp rek nan fexe ba xam ne noo bokk, waaye bu mu tax nu bàyyi politique, waaye nag nañu xam ne noo bokk. Lu ñu bëgg-bëgg nañu na wax ji di rafet, lu ñu bëgg-bëgg na jëf ji di rafet. Li may wax nag tund Jandeer gépp mooy dégg naa ay information bi élection yi passé tey, ñuy fekk yenn militants yi, yenn militants yi di fekk yenn militants yi di leen saaga. Ñu nañu bàyyi loolu, ndax koo gis am nay mbokk te seytaane dafa bari doole. Da ngay wax lu tuuti mu jur lu rëy. Waaw, te ñi ma fi visite defee ay visite yëpp, maa ngi dégg ñuy wax naan diw dañoo ñëw di ma saaga ndey, diw di ma équipe sàngam dañoo di ma saaga ndey. Li may ñaan daal mooy sport la woon, gañe am, gañaa am na, nañu delloo Yàlla njukkal.
Jandeer a gañe.
Tam mu Jandeer a gañe.
Jandeer a gañe.
Waaw, dama leen wax sax ni leen keroog maye mooy fàttali, dama ni Jandeer leader yëpp gañe nañu, parce que foo dem ñu ngay tojantey bopp te kenn déggu ko fii. Kon leader yëpp gañe nañu. Li ci des nag mooy tuddeefu Yàlla la, nañu ko nangu. Man mi mu ko jox bu ma ko bàkkoo, loolu rek laa leen di dénk, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal nu jàmm. Bu ñu defalee jàmm, Yàlla nañu Yàlla jàmmoo. Soleil Média ñu ngi koy ñaanal ba mu am télévision bu mag a mag a mag a mag mag boo xam te ni bi fu la nekk nga installé ko fa. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Vraiment kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, parce que mbokk nga, waaye mbokk mu ñëwee dëgg nga. Li ñuy bokk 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 bokk, dooma force yi journalisme da ngay rek bu ma defee dérapé sax nga wax ma ko, te loolu ku ñëwul dëgg doo ko def, ndax mënoon ngaa seen mbokk gi rek boo gisee fot nga kii ko, waaye foo gisee fot ni ma da ngaa def fot fii, te man loolu laa bëgg, parce que nit matul. Yàlla na la Yàlla jàppale, yaa ngi yokku, ñu ñaan mu gën a gën a yokku. Suñ sañoon nga dem ba tiim journaliste yëpp, nga tiim leen ci kàddu ci barke Yonent bi. Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Mbokk yi, Alassane Ndoye moom moo nekkoon suñu gan, moom lañ doon dalal. Di ñaan Yàlla nag mandat bi ko Yàlla jox, Yàlla na Yàlla def mu sedd lool ci moom te mu am ci ndam. Bu ci amee ndam, Jandeer am ci ndam. Képp koo xamante ni yaa ngi ko ci jàppale, Yàlla na Yàlla defal la ci ndam. Mu nekkoon nag Babacar Diop ak yéen, dalaloon Alassane Ndoye, maire war a nekk ñetteelu mandat am. Yàlla na Yàlla may ko ci ndam, may leen ndam. Jërë ngeen jëf, beneen yoon.